Audu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala imaamillahi almuxtaaru seydil alamin. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaara ak di leen ndokkeel si weer bu tedd bii di weeru maamu koor di rajab. Jiital si nuyoo bi sunu sang, sunu xalifa Seydina Mouhamadul Amin mi Yàlla teg si bopp kuréelu Ahlulaay, di jaar si moom di nuyu ak di ziyaara mboolem rakkam yëpp, Seydi Maam Libaas Ibnu Seydina Ababacar ak Seydi Mouhamadul Muxtaar imam Ibnu Seydina Ababacar, di jaar si ñoom di nuyu mboolem njaboot gi si góor ak jigéen. Defe naa bu ñu jëlee nuyoo boobu tekk si loxo sunu maam Soxna Loota Laay bu Seydina Ababacar, dina yóbbaale njaboot gi yëpp. Di nuyu itam kilifa yi nga xam te ne ñoom ñooñu wéttali tey si jataay bi. Defe naa du guléet, ndax ku yàgg suivre sunu lancement yi di nga gis ni presque même tête yi rek ñoo fi nekkaat. Donc monsieur le maire mu ngi fi, Seydina Issa Laye Samb, waaye magam di kilifaam di sunu ndijaay Baye Seydi Saara ngi fi toog, représenté njabootu maam Limaamu gépp, ànd ak ay rakkam, sunu président Chérif Iba bu Baye Seydi Thiaw ak magam Seydina Issa bu Baye Seydi Thiaw. Waaye ñu ànd nag ak sunuy mbokk, sunuy kilifa di waa Yoof, mbokki Seydina Limaamu. Defe naa colonel Jaraaf maam Ousmane Mbeng mu ngi fi, waaye sunu membre d'honneur saltige Omar Mbeng Ndëbaan, xam ne lépp lu ñu nekk itam mu ngi si ànd ak jaraaf di ñu si wéttali, mu ngi fi. Waaye sunuy partenaire officiel APEXI ñu ngi fi. Defe naa gis naa fi léegi trésorier Libaas Dieng ànd ak administrateur APEXI docteur Omar Ngale Diène ak mbooleem comité, peut-être comité directeur APEXI. Am na it ay mouvement yoo xam ne at mu jot ñu nag ñoom ñooy àndandoo si mbir mi, muy waa JPS bu Yoof ñu ngi fi, ak mbootaay bi dajale artisan wu Yoof yëpp te bokk si coalition PASTEF ñu ngi fi itam. Am na ñeneen ñu fi ne, xam naa incha Allah si kanam dinañ si ñëw. Di am mbégte nag tey dalal leen fii si suuf su tedd si bërëb bu tedd bii, xam ne tey sunu sang, sunu yaakaar Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu salaam mi waral woote bi, fii la Yàlla dogal mu tëdd fi ak njabootam gu tedd ga jiitu. Ñuy ñaan Yàlla yokk seen i daraja, yokk seen i martaba, yokk seen i leer te tax ñu si seen barke. Li wax rek ne li ñu fi dajale tey lenn rek la, mooy at mu jot depuis bi ñu créé association bii di Vision 129, muy mbootaay bi dajale surtout Maam Limaamu ak njabootu Maam Limaamu. Bu ma nee njabootu Maam Limaamu nag, dafay boole deret ak pas-pas. Mooy képp comme ten rek sentir nga ne liggéey Maam Limaamu bi am nga si wàll rek, defe naa ñoom boole di membre, bokk di membre Vision 129, muy mbootaay boobu ne at mu jot diggante bañ ko créé 2008 ba léegi, su ñuy waajal appelu Maam Limaamu bu desee weer, dina jël weer boobu mettre à contribution ngir ut si ñaari objectif. Objectif bi si njëkk mooy fexe organiser une grande manifestation mu servir de communication pour fàttali nit ñi ne ñu ngi jamono ba ñu war a màggal woote Seydina Limaamu mu dikkati na, jotati na, ba ku ne ku parewul woon nga mën a defarwaat war a pare. Moo tax ñu jël un programme boo xam ne sur un mois la. Trois premières semaines yi ñu def ko ay nettoyage yu ñuy def si dëkk bi, tàmbalee ko nag première semaine fii si bërëb bu tedd bii di Jàmmalaay. Dinañ fi def une semaine yoo xam te ne dinañ si ànd ak mboolem population yi ngir lay ko, préparer ko. Ñëpp xam nañ ne bu ñuy waajal appel bi day am ay travaux de rénovation, ay beesalaat ak yu ni mel yu am si rawdu yi fi ne. Su boobaa am na lu fiy génn si ay xeeti garaawaay ak leneen. Bu ñu ñëwee di nettoyer première semaine bi, yooyu yëpp dañ leen di évacuer, jekkalaat place bi ba mu gën a rafet, donte xam nañ ne lépp rafet na ba pare. Deuxième semaine bi nag si la ñuy génn si tali yi. Mu ngi war a tàmbali normalement du 3 au 9, si la ñu war a génn si tali yi, tàmbalee ko nag Tongoor ba Laayeen, Sicap Laayeen ak li wër lépp daal luy site lu war a recevoir les festivités de la célébration de l'appel Seydina Limamou. Dinañ fa dem jekkal ko, rafetal ko, ndax Maam Limaamu ku xam am njàngaleem xam ne ku fonkoon ak set la, ku fonkoon cadre de vie bu accueillant la. Moo tax ñu ne si deux premières semaines yi ginnaaw bu ñu jógee Jàmmalaay dinañu génn si tali yi. Waaye bu ñu jógee si tali yi, weekend boobu dinañu fexe dem fële sa xunta Masangor, xam ne fële lépp tàmbalee woon, dem itam nettoyer ko, lay ko, defar ko ba mu mën a recevoir gan ñi Maam Limaamu yi war a ñëw si appel bi. Suñu jógee si boucler trois premières semaines yooyu nag, si la ñuy ñëw si quatrième semaine bi nga xam ne mooy clôturer, xam ne mooy dernière semaine avant appel, si la ñuy lancé nag opération bu majeure bi nga xam ne dañuy wax ne ñun bokk na si ñu ëppal solo, muy opération sociale Maam Kumba Jagata. Di opération boobu ne li koy li ko li ko li ku dégg tur bi te xam ki ñu ko tudde kan la, di nga am sa xel si lu mu dem, mooy Maam Kumba Ndooy. Xam ne boo demee si Busra Muhibbin, Sëriñ Maxtaar wax na ne Maam Kumba Ndooy lu jiitu Maam Limaamu di woote daan def bés bu jot bu xëyee day togg ay ndabi teraanga, Maam Limaamu di ko jàppale si togg yooyu. Lenn rek moo ko waraloon, ngir di xool ñi nga xam te ne dañuy ñëw si dëkk bi tumuranke, ñu leen di wooy Ibnu Sabil. Bu ñu ñëwee tumuranke, moom mu mën leen a fat ci këram, jox leen lu ñu lekk. Ñu wax ne Maam Limaamu moo daan jël kurus yi sax Di wër si dëkk bi, ku mu dajeel comme ne na nga fi ñëw di ab doxandéem wala nga ñëw doon ko tumuranke, mu jox la kurus yi ne la demal nga wane ko. Foo ko wane rek dina la wan sama kër yaay. Soo demee mu jox la si teraanga. Moo tax pour rendre hommage sunu maam ju tedd jooju di Maam Coumba Ndoye, ñu tudde opération bi opération sociale Maam Coumba Diagata, ngir mën a maye ay denrées de première nécessité lu si mel ni ceeb ak yooyu. Buñ ko tàmbalee nag, lépp luy comité de gestion si quartier Yoff yi, les 15 comités de gestion des quartiers de Yoff yëpp, fu si ne dañ fa ànd yóbbu fa ay teraanga, parce que ñoom ñooy mbokki Maam Limaamu, ñoom ñooy dalal gëni Maam Limaamu. Ñu ne donte néew na bëri na it, dinañ fexe yóbbu ko, bokk ko ak ñoom ngir woyofal leen charge yi ñuy am si appel bi. Waaye yemuñu rek si Yoff, dinañ ko def Cambérène, dinañ ko def Malika, dinañ ko def Yëmbal, dinañ ko def Ndakaaru ba Kayaar sax, dinañ dem yóbbul daayira ya fa ne seen ndimbal si wàllu woowu. Kon daal defe naa si gàttal loolu moo doon li ñu doon leeral pour ñu xam ne loolooy sababu dajale bi ñu dajale kilifa yi fii si jotaay bi. Wax naa sànq si njëlbéen gi ne ñaari objectif moo ñu tax a jug. Benn bi mooy nettoyer dëkk bi, waaye ñaareel bi mooy communication boobu autour de l'appel, pour fàttaliwaat nit ñi ne jar na ku nekk defaruwaat te xam ne bésab Maam Limaamu bi ñëwaat na. Xam naa nag kàddu yi du gën a gudd, du jar muy gën a sori. Dañuy jël rek kàddu gi jox ko kilifa yi ngir ñu joxe seen lancement, parce que it tey occasion la pour joxe le signal du lancement des activités préparatoires de la célébration de l'appel de Seydina Limamou. Kon bés ni ki tey dañu jàpp ne officiellement programme de lancement des préparatifs de l'appel lancé nañ ko tey fii si Yoff Jàmmalaay, si kanamu kilifa yu tedd yi, sunu kilifa, sunu ndijaay Baye Seydi Sarr di jarbaat si xalifa bi, représenté njabootu Maam Limaamu gépp ak ay magam ak i rakkam ñëpp, waaye si présence sunu président Chérif Ibrahima Laye bu Baye Seydi Thiaw, waaye si présence borom dëkk bi di monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb. Di wax au passage ne moom mii membre fondateur u Vision 129 la, ngir ba ñu koy tàmbali mu jafe lool. Defe naa li ëpp si liggéey bi ñoo si doon àndandoo ak président di ko dox fu ne si àdduna, jël na otoom ànd ak ñun ñu dox si. D'ailleurs moo doon sunu premier trésorier général bi ñuy samp association bi. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ndam si mission bi mu yor tey. Waaye ñu ngi yëgle rek ne kilifa yi, comme ni ñu ko wax si njëlbeen gi, ñu ngi fi. Omar Mbengue saltige Ndëbaan mu ngi fi, dinañ si am kàddu. Colonel Jaraaf Maam Ousmane di jaraaf Yoff itam mu ngi fi. Waaye APEXI di sunuy partenaire stratégique si sunu liggéey bi ñu ngi fi ak délégation bi ak waa JPS ak mbootaay bi dajale ouvrier yi. Donc dinañ leen jox kàddu ñoom itam, ku si ne sànni si kàddoom.
Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant suñu borom biñ ko fekkee daaw yegg si bareen ci jàmm ak salaam, fekkewaat ko fii ci bërëb bi. Di amal cant ak nuyoo ci xalif général des Layènes, Seydina Mouhamadul Amin Laye, di ko ñaanal Yàlla yan bi ko Yàlla, Yàlla na suñu borom teel ko ko, Yàlla na ko Yàlla defal nooteel ci mboolem taalibe, Yàlla dolli ko ndimbal ak sutura ci liggéey bi. Di nuyu bu baax suñu kilifa Baye Seydi Sarr, toogal ko fi, toogal fi njaboot gi yëpp, ak Chérif Ibrahima Laye mi nga xam ne moom la Yàlla nattu liggéey bu am solo bi ñuy def Vision 129, Yàlla def mu jiite ko. Di nuyu saltige Omar Meng ak jaraaf Mam Ousmane Meng ak Libaas Lay Dieng ak mbooleem kilifa yu fi toog feggoog APEXI ak bépp kuréelu politique bu fi toog it, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ak waa Frey Yoff ñu ngi leen di nuyu, ak mbooleem ndaw bu ñëw ci sa coobare bopp ak gëm wóolu liggéeyub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi nga ñëw fekke li nga xamante ne xéwal la ak ngëneel. Waaw, ndax liggéey neen ci ay at sanga bi, xéwal ak ngëneel képp moo ci ne. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Di nuyu mbooleem média yu fi nekk. Am na solo ndax média day tax yombal li tubaab wax la répétition est pédagogique, maanaam nataal yi ngeen di def ay at ci kanam, njaboot gi dinañ xam ne am na ku tuddoon Chérif Ibrahima Laye, yàlla na Yàlla guddal fanam, moo sos lii ànd ci ak ay ndaw di dox ba Yàlla sottal ko. Appel bi nag, li may wax saa su nekk rek, jarul tiit, jarul stressé, mooy defar boppam. Ku mu waaye laaj rek ma nekk ah ñun daal pare nañu, parce que lu mu metti metti, Baye Seydi Sarr bi xam na ci dara. Xéwali buy ñëw dalay sax bett ba pare, amul waxtu 1 heure du matin ak 2 heures ak fajar. Appel moom borom bekk téel boppam. Donc yàlla na Yàlla defal ñu ndimbal te yàlla nañu bàyyi lay alayhi salaam gën a gestu ci jamono yi nga xam ne njaboot yi xaw nañu am njaaxare. Mais ku ñëw wax ma rek, damay naan borom woote bi dina defal boppam wooteem. Nañu nekk diggante yaakaar ak ragal te xam ne Yàlla incha allahu rabbi du neenal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñun de mi ñu dénk dëkk bii muy dëkkam, Bu ñu gisee lu ñu jaaxal, sëriñ bi fii la ñuy ñëw déew ak moom, te bu ñu génnee pexe am. Nga xam ne kon Yoff yitteel na ko lool lool lool. Moo tax gàcce ngaalaama yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dox guddeeg bëccëg ci taaral dëkk bi. Ren nag sëriñ bi, ci sa ndigal, ci kattanu Yàlla, maire bi dina leen gën a jàppale. Ndax li ñuy wax mbir, da nga koy sante ka nga xam ne moom la Yàlla def ci dëkk bi. Dox nañu dox ay jamono, gis ngeen ne am nañu jafe-jafe ci toppatoo li ñuy wax voirie bi, mooy mbedd yi. At mu jot ngeen taxawuñu si avant ak après appel, nettoyé ko ba mu set wecc. Mais gis ngeen ne jamono yi ñu weesu yëpp, FERA ñoo doon nettoyé. Dem na ba contrat yi ñu am ak mairie yi jeex te ñu ci yeesal ko. Ndimbalam nag Yàlla wommatal structure boo xamante ne état bee ko moom, ñu def ak ñoom contrat de marché. Pour lan? Ut oto yoo xam ne ñooy bale dëkk bi. Parce que boo xaymawee ci alal li ngay fay pour ñu bale la dëkk bi, dina la coûter lu bon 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 400 millions ak 50 par at, maanaam 250 millions. Booy def 250 millions ci bale dëkk boo xam ne ku nekk da nga daan xëy bale sa kër mu set, loolu pour man war nañ ko jël def ko ci njàngale mi. Moo waral tey sang bi appel bu jotee école yëpp da ngay tijji, gan ñi dugg dem ñibbi, ndax amatul lu ñu fay defar. Moo waral tey boo jógee fii Laayeen dox poste de santé APEXI, fekk fa plateau médical bu lay jàppale nga mën a faju te doo ci sonn. Mooy tax fan yii boo doxantoo fii mbeddam Baye Issa Laye jëm kër Papa Yaxya, kër Papa Rane, di nga gis ñu koy pavé. Donc alal jooju foofu lañ ko dugal, ndax jàpp nañu ne luñ am dugal ko ci mbale mi, jàppale askan wi, ñu am ay bànqaas yu baax, am dëkk buy jëm kanam, moo gën lu ñu am bale ko suuf si ñëwaat lendemain bi. Ci la ñu nag def contrat ak société boobu ba matériel baa ngi fi. Ren dinañ ko mettre à disposition de Vision 129 pour bu ñuy bale mbedd yi, oto yooyu ànd ak ñoom bale dëkk bi ba mu set. Bu appel bi weesoo day wëy di dox. Loolu nag appel la yemoo. Kon nag ci barkeb appel bi la. Beneen bi mooy oto boo xam ne mën na dugg jàmmalaay ci benn fan, lay ko ba mu set wecc, ba pepp xeer dootoo ko fi gis. Loolu it mairie bi dina ko mettre à disposition Vision 129. Ñu xam ne kat mbir mi ci barke borom bés bi la, ndax yàgg nañ ko dox, atang nii ñu ngi koy dox. Buñ ne appel des na 25 fan mu sotti, loolu day moom alhamdulilah. Yéen a ko yelloo, yéen a ko mérité, te ndimbal la ci li nga xamante ne mooy liggéey bi ngeen di def, ndax dina leen ko yombalal. Ci beneen pàcc, liggéey bi metti na, ndax mbayeen yeeg seeneen yi, mbokk caween yi dinañ bëgg a ceeb. Maire bi dina yëkkati 1 million jox leen ko pour kattanal leen, dooleel leen. Loolu tàmbali la ci appel bi képp, ndax Vision 129 sanga bi lu ko waaye defal xeeb ko, ndax seen taxawaay, seen rigueur ak seen ak nangu dooni taalibe. Ndax appel jot ñu waroon sañse toogandoog ñëpp, ñu ne déet, dañuy taxaw fii topp sëriñ si, di leen xaalal, di leen dalal, di dalal gan ñi. Loolu leen waaye defal xeeb ko. En tout cas daal, si turu mairie bi yëpp maa ngi feddali suñu kàddu, dinañ ñëw suñu ñëwu bopp. Lii lancement la, ànd ak yéen defar dëkk bi ba mu set, te di leen féliciter. Fa laay tëjee, ndax ñun suñu tolof tolof mooy alalu dëkk bi fan la jëm, ndax ëllëg 15 boo dépensé dañ la koy laaj. Waaye bu doon ñëpp mel nañu Vision, sama liggéey day yomb, ndax at mu jot li ma leen di jox bariwul, mais dinañ ma yónnee rapport ne jot nañu nangam ci at mi, lii fii lañ ko dugal. Loolu ëllëg bu ñu lay enquête di la auditer, dinañ xam ne ña ngay jàppale kat yelloo nañ ko te méngoo nañ ak yoon. Waaye du jaas ci kër Seydina Limaamu alayhi salaam, ndax Baay Laay ne woon na bu leen lekk dara lu dul lu teey. Sëñ Ablaye, yàlla na Yàlla tas ñu si barkeem, ne toxab deret yàq na bagaanab soow. Sëñ bi seedeel naa la ne sax njaboot ñu ngi tegu si dëgg ak njub, ñu ngi fexe nit ñu jàppale ba suñu liggéey tegu si dëgg ak njub. Loolu faaw ma seedeel ko Yoff yëpp dégg ko. Di ñaan association yi, li Vision tàmbali na si association yëpp roy, muy ASC yeeg daayira yeeg ñëpp, ndax ku ne yaa ngi jokkalante ak mairie ci li ñu yëg ak si li ñu yëgul. Moo tax ni ngeen koy doxale, di ko fésal, di ko leeral nit ñi xam, baax na ñu waxtaane ko, biral ko, nit ñi xam ne mbir mi noonu la war a doxee. En tout cas daal loolu moo doon kaddu yi. Di remercier APEXI ci seen taxawaay, di leeralaat sang bi ne ngeen dalal seen xel. Asa ngi ni toog, dara doxul suñu diggante ak APEXI, te su ma juumul li ci kanam ci kattanu Yàlla moo gën a sax rëy mbébét yi nga xamante ne amoon nañu ko wala àndoon nañu dox ko. Ndax APEXI dafa ne ci dëkk bi di am liggéey bu am solo bu mu liggéey. Buñ ko méngaleeg boole kook liggéeyu maire yi, Du dara sang bi lu dul gën a liggéeyal sang bu tedd bii di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Donc rafetlu ñu taxawaayu APEXI ci biir Vision 129, ci biir communauté Layène ak ci Yoff gépp. En tout cas mu ngi gudd, waaye li duuf ci nag li yëpp xajul ci cin li, mais maire bi ñoom dinañu ñëw. Man tey taalibe laa fi ñëwee képp, ndax da ngeen am chance am taalibe bu maire boo xam ne taalibe kër gi la. Casquette boobu laa fi ñëwee, moo tax ànduma kenn, dama ñëw toroxlu fas yéene jaamu soxlay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak njabootam gépp. Loolu daal moo doon kàddu yi, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu tegal ñu ko ci limaamu raati bu dëkk bi, sëñ Mouhamadou Makhtar, mu jàllal ñu ko ci imam Mouhamed Ndoy, imaamu raati bu Yoff. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye di yëkki beneen nuyoo bu sell di ko teg ci loxo Alaaji Maam Ibrahima Laay Iba Faye, président Vision 129. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko masawu si coono yi, mook ñi mu àndal ñëpp, ay magam ak rakam ak doomi bàjjenam ak cousin bi ak suñu mbokku taalibe yi. Ma yëkki nuyoo dëkk bi di ko teg ci loxo monsieur le maire Seydina Issa Laye Samb, di suñu sëriñ, di suñu jarbaat, di suñu maire. Li mu fi wax léegi nii am na solo lool, macha Allah, yàlla na Yàlla mottali te du guleet. Ma yëkki nuyoo coutume bi bu Yoff, teg ko ci loxo colonel jaraaf maam Ousmane Mbeng, muy jaraafu Yoff. Toog ci conseil des ministres bu am démb ci vendredi, mu wax ci appel bi wax yu daw yaram. Je crois que ñëpp gis nañ ko. Kon wane na ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaye nag fii ñu dëkk ci presqu'île du Cap-Vert, maam Seydina Limaamu Yàlla moo ko sédd fii. Kon nag bu xewlee, état Sénégal daa ci taxaw, ñoo ne wax fas yéene dañuy taxaw taxaw bu am foog ñu ndokkeel leen, sant leen, gërëm leen. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu taysiir, defal ñu tawféex, defal ñu fatxu. Réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, def ci déggoo. Dëkk bi Yàlla na Yàlla may ñu clairvoyance ak esprit yu dal ak ñu nëbb suñuy ego, ba Yàlla may ñu ñu ànd ñun ñëpp nekk benn, di yëkkindoo, di tegandoo. Waaye vision dëkk li muy def ëpp ci solo mooy bésu Maam Kumba Jagata, nga xamante ne Yoof yëpp ba wàllu ci yeneen dëkk yi dinañ fi indi ay teraanga yoo xamante ne nit ñi yëg nañ ko, yàkkamti nañ ko. Yàlla na sax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu tàmbali sant Yàlla bi mu ñimee ñi teewaat fi ren comme niñ fi daa teewee at yi passé. Ngir lan? Ngir yëngatu yi nga xam ne Vision 129 dañ koy yëngatu ci appel bi, ñu koy tàmbali di ci def lancement, ñu teew ko ren comme nañ ko daa teewee. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla, di ko ñaan mu may ñu ñu teew fi at yu bare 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 bari di fekke lu mel nii. Du ma dellu si liñ fi wax yëpp, monsieur le maire dégg nañu li mu wax, muy lu am solo, li mu mébét yëpp Yàlla na Yàlla def mu antu. Du ñu wéy nag te beralu ñu nuyu xalif bi Mouhamadou Lamine Laye ak njabootu maam Limaamu yëpp, te sang bi Seydi Sarr toogal leen ko fii. Ñu leen di ñaan ñu jotal ñu suñu nuyoo famille bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal yéen yi ñu yenu, Yàlla na Yàlla def mu oyof ci ñoom. Yaakaar ji taalibe am ci ñoom, Yàlla bu yaakaar ji tas. E mbiru Vision 129 nag day mbir moo xam ne dafay dellu ci li Olof di wax ne fu lay jaay daxaar. Nit loo moom War nga taxaw taxawaay boo xam ne ku la ci fekk nga def li nga ciy def, ku la ci fekkul tam nga def ci la nga ciy def. Ñoom ñu ngi ci loolu. Buñ ne liggéeyu Maam Limaamu, ay sëtam dajaloo ne dañuy taxaw ci liggéey bi, def nañu lu leen war. Ku leen ci fekk baax na, ku leen ci fekkul tam la leen war ñu def ko. Te ñoom ñu ngi ci loolu boobu ba léegi. Tooguñu sol grand boubou yu rëy di jaay ak sëriñ, donte ne seen juddu may na leen ko, waaye nag boo ñëwee fii ci liggéey rek nga leen di fekk. Ngoon loolu ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci sant. Yàlla na wëy lu ngeen man ren, Yàlla na ngeen mën déwén lu ko raw. Yàlla na Yàlla dëgëral kàttanale leen, ndaxte yéen bu seen kàttan yokkoo, appel bi gën a dox ni ñu ko bëggee. Kon loolu leen di ñaanal, di leen gërëm nag, di leen sant. Lu xew ngeen boole ñu ci. Ah, ñun nag wax nañu ne Limaamu war a ne Limaamu Limaamu Yoof la. Ngoon nag waa Yoof lépp Limaamu kenn war leen see jiit, waruñu see nekk ay wàlliyaan. Waaye yéen nag ba ngeen xamee loolu ba lu xew ngeen ne jóg leen, dañ leen di gërëm di leen sant. Buñ ne appelu Maam Limaamu mu di xew-xew diine bi ëpp solo ci Ndakaaru, mu ne Ndakaaru région bi tax may wax, amul xew-xew diine bu ko ëpp solo. Yàlla def muy xewee ci Yoof, ngoon nag Yoof kenn war leen see jiit. Ah, buñ ci sàgganee, sàggane nañu seen yëf te du tere mbir mi dem. Ngoon nag na ñëw bokk ci nañ ca war a bokke. Tax yéen ñu ciy boole at mu jot dañu di gërëm di leen sant. Et appel nag defe naa lii si monsieur le maire wax doy na. Yàlla lu ñu yëkkati ngir moom te nga ñëkk a yëkkati di ñu Yàlla tànn, bu yeboo teg ci sa loxo rek buy dox ñu defe ne si nga bokk, parce que boo tegee mu dox, boo tegul mu dox, parce que ñi ko moom ñoo koy doxal. Ka tax ñu koy def muy sunu boroom ak ka koy def di Seydina Limaamu moo tax dafay dox. Kon nag jàpp si rek ñu defe ne yow yaa ngi see bokk si ñuy doxal, fekk boo jàppuloon tam mu dox. Yéen nag xam ngeen loolu, yéen a ngi jàpp jàpp bu gën a rafeti anam. Yéen Vision 129, ma waxaat ko sa dëgg-dëgg, Yàlla leen di Yàlla jàppale. Et képp ku jàpp ci mbir mi tam amel nañ ko ngërëm, am nañ ko sant, parce que yaakaar nañ ku jàpp ci appel bi rek Yoof nga jàppale. Tudda ngeen fi APEXI, muy lu am solo. Def lu la war war du tere ñu sant la si li ngay def. APEXI taxawaay boobu ñëpp a gis nañ ko fi. Tudd ngeen fi xale tijaan yi ñëw di jàpp ci liggéey bi, tudd ngeen fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoo ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi. Loolu moo leen war. Di leen sant nag, gërëm leen, mais terewul loolu moo leen war. Jàpp ci liggéey bi ba mu ñoŋ moo ñu war ñun ñëpp. Kon nag wax bi dugg, dañuy dellu rek di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di ndokkeel xalif bi, di ko ñaanal ayam bii Yàlla nekk ay ëpp njariñ ci kër gi, ëpp njariñ ci diine ji, ëpp njariñ ci dëkk bi yëpp. Am nañ ci yaakaar nag, ndaxte moom tamit yàgg naa liggéey baaxi maamam ba tey mbir mi wàcc ci moom, mu di yan bu diis, waaye nag lépp loo xam ne Yàlla mu ngi la ci jàppale rek du diisati. Kon daal loolu ñu amoon ci ay kàddu. Encore une fois di leen indil nuyoo Yoof gépp nag, di leen ndokkeel ci biir mi, te leen xamal ne daal Yoof gépp ñu ngi seen gannaaw ci teeru gan yi, ci lépp loo xam ne mbiru appel bi la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi nekk dañu seetaan ak ñi ñu bokkal jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu gën gi tedd di nuyoo ci turu président Serigne Mbaye Diène, président APEXI.
Nuyoo bi nag dañ koy jagleel d'abord xalif général des Layènes, di ko toog ci loxo suñu kilifa Baye Seydi Sarr, mu nuyul ñu ko bu baax, gërëmal ñu ko, te aussi jotalal ko suñu ñaan pour Yàlla jàppale ko ci liggéey bi. Ñu ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci képp kuy autorité coutumière bu nekk ci Yoff, di ko teg ci loxo jaraaf colonel Mame Ousmane Mbeng ak loxo yi kii di saltige Laji Omar Mbeng. Ñu ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo sunu kilifa, sunu frère Seydina Issa Laye Samb, nekk maire Yoff, di ko ñaanit nuyoo boobu au-delà du conseil municipal de Yoff mu jàllale ko ci service su état déconcentré yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci périmètre bi. Ñu ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo sunu frère Chérif Ibrahima Laye, jiite Vision 129, di ko gërëm, di ko ñaanal, di ko féliciter moom ak ñoom Chérif Alsane ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Vision 129 mu ngi koy def ba mu tàmbalee ba léegi. Ñu ngi jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo Mamadou Diène, teewal fii Frey Yoff. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm it bu baax waa JPS ak waa fédération des daayira Tidiane yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, ak bépp bonne volonté bu jóg tey ñëw fii si jotaay bi pour accompagner initiative bu noble bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Di gërëm bu baax it yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci presse bi, nga xam ne lii ñuy wax fii bu dul compter ak yéen ñu bari duñu ko yëg. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawu coono, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale seen liggéey. Ah, ñun nag dañu fi yebal tey délégation APEXI bi fi ñëw. Kii di trésorier général bu APEXI di suñu mag Libaas Lay Dieng moom moo ko jiite. Ñu ngi ci ànd ak suñu ay kilifa, ah, Aji Maguette Ndiir a ngi nii toog nekk ci comité directeur bi, Abdourahmane Samb Mbeng mu ngi nii toog, kii Mamadou Assane Diène mu ngi nii toog. Ñu ànd ñëw tey teewal fi alors APEXI. Teewaayu APEXI fii nag warul nekk kumpa, waru gar la. Am na ku ko wax léegi, c'est un devoir, parce que APEXI dafa war a nekk di jaamu soxlay waa Yoff. Te nag buñ ko xamee ak buñ ko xamul, am na ku ma dégg bés mu ne état dafa war a décréter Yoff daf ko foyer religieux. Ma ne ko état du moom mooy décréter Yoff di ko def foyer religieux. Waa Yoff ñoo war a xam li ñu am lan la. Am na xéewal bu am solo bu fi Yàlla def, muy suñu maam bii tëdd fii. Waa Yoff nag ñoo war a ràññee, xam ne lii xéewal la bu ñu Yàlla defal, xéewal la boo xam ne bii aussi boo ciy dugg ci suñu yaakaar du rek ñëw sikar, julli, dem jàmmalaay, dem kër ga, dem jàkk ja. En réalité, lii ñu suñu maam bàyyil à travers ses enseignements, ñu koy tuddee les enseignements du Mahdi, c'est un projet de société. Bu ngeen seetloo ñii fi intervenir ba mu doonee ba tey, li ñu wax lépp dafay nekk genre déclinaison par secteur ou bien une vue d'ensemble de lan la projet de société bii ñu suñu maam bëggal te mu gën si ñun war a doon. Monsieur le maire wax na léegi ci volet li nga xam ne mooy le cadre de vie bi nga xam ne mooy accueillir ñii fi dëkk ak aussi ñii war a ñëw. Mais loolu bànqaas bu am solo la, parce que foofu la ñu gën a gis kii di Vision 129 ak li nga xam ne mooy domaine solidarité. Yooyu yëpp sur le plan économique, social, culturel, environnemental, écologique, dafa nekk ay bànqaasu projet de société bi nga xam ne moom la ñu suñu maam bàyyil fii ci Yoff. Mu law nag dem Cambérène, dem Malika, dem Yëmbal, dem fépp ci Sénégal ak ci àdduna. Ñun noonu la ñu war a gisee APEXI nag. Loolu moo tax mu inscrire dans cette dynamique jaamu soxlay waa Yoff. Waaye it Yoff bu amee ay mandarga, ay identité yi nga xam ne moom lañ koy mandargaale, lii daf ci bokk, yor ci place bu am solo. Te waa Yoff nag ñoo war a xam ne développement wu Yoff, suñ ko gëmee, suñu bëggee mu nekk, porte d'entrée baa ngi nii. Buñ ko jaaralee ci statut de foyer religieux, topp ci ginnaaw xalif bi, ànd ak kilifa yii fi nekk, ñoom imam ratib El Hadji Mouhamed Ndoye, ñëpp, ak lii fi nekk ci coutume ak lii fi nekk ci ay démembrement société civile, Yàlla mën nañu yombalal yoon woowu ñuy wut, muy un développement endogène durable pour Yoff. Lii moo waral APEXI ku yëkkati mu nekk soxlay dëkk bi, ku yëkkati mu nekk loo xam ne yittey dëkk bi la, mu ñëw taxaw sa wet.
Ànd ak kilifa yi fi nekk ñëw tax. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal. Fii ñuy jeexale nag mooy xalif bi. Yal na ko Yàlla jàppale ci mission bi nga xam ne mu ngi koy tàmbali ak première édition bi muy jiite, muy célébrer anniversaire u appel bi. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ak ñi mu àndal ñëpp. Am na ku ko wax léegi, defe naa saltige moo ko wax ne Yàlla na yen bi diis, ah, wala jaraaf, mais Yàlla na ko Yàlla téeñal. Bëgguñu yen bu woyof, dañu bëgg yen bu diis, waaye Yàlla na ko Yàlla téeñal. Bu keroogee waa Yoof ñëpp ànd ak ñi, waa Cambérène ak waa Malika ak waa Sénégal ak ñi ne si diaspora bi, ku nekk def sa warugar, parce que jaraaf wax na ko léegi, mbir mi boo si jàppee mu dem, boo si jàppul du dem, mais jàpp ci rek nga xewalu. Yàlla gërëm ñëpp, Yàlla na ko Yàlla def. Di gërëm ñëpp ñi fi teew, di ñaan Yàlla mbir mi Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam, Yàlla nañ ko tal, Yàlla nañu ko célébrer ni mu gën a rafete, ni mu ëppee tuyaaba, ba ñu mën a pare def évaluation. Yàlla nañ Yàlla may fekkeek tal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wala auzu billahi mina sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al azim. Mbokk yi, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di jël nuyoo bi di si jiite sunu sang yi nga xamante ne ñoo fi teew te taxawee lii, di si jiital sunu sang Baye Sidi Sarr, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom, mu jottali ko sunu xalifa Mouhamadou Al Amin, mu boole ko nuyu ahlu beyti bi yëpp, di nuyu sëñ Ibrahima mi fi teew, di nuyu sunu sang monsieur le maire Baye Sidi Samba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Ala, di nuyu sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi teew di ay ndombal tànk si dëkk bi, muy sunu kilifa sëñ Dëbban, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa APEXI, ma si ziare ñëpp, mu yóbbaale waa Yoff ñëpp. Man de maa ngi tudd Mamadou Laye Ndoye, ma bokk si benn entité politique buñ naan JPS ak MONAP, mooy Mouvement des artisans de Yoff. JPS mooy Mouvement des jeunes patriotes. Di jégalu bu baax tamit aussi si kaddu yi, ndax kaddu yi suñu coordinateur mu ngi nii toog ànd si, mu tudd Babacar Thiam ak Papa Gueye ak Alassane Mële, ñu yóbbaale waa JPS, yóbbaale waa MONAP te yóbbaale waa Pastef gépp ndëkk. Ah, may jégalu rek si kaddu yi si entité yooyu ma tudd, ndax kat ku xam bayal bii nii, xam kii fi tëdd fii nii tey, monsieur na Limamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam, wax dëgg Yàlla demewul ba kenn. Mbir mi bi mu koy oote si ab dëj la ko wootee. Sëñ Ndëbaan sànq mu ngi koy broché si ay waxam, ndax kuy waxee si ab dëj, sa dëju yaay, waxee woo ba kenn. Bàyyi laay bi muy wootee fii keroog si ñetteelu fanu dañu dëju yaayam si la wootee aji boo daaye laay. Àllarba la maam Coumba Ndoye sunu maam génn àddina, mu tëdd fii 3 fan lëlu, ñetteeli fan bi muy dimanche mu woote fii aji boo daaye laay. Kon kooku waxewul ba kenn. Kon dëgg damay am kersa di waxee fii sax si bayal bi di fi tudd politique, waaye nag jamono si boppam moom moo demee noonu. Moom ku xam ay jàngaleem si boppam xam ne yàgg na wax diine ji ndaw yu sawar yi ak mag ñu muus ñi. Ah, ñun nag dañu bëgg di sawar si ay mbiram ndax xéewal gi mu fi def. Ñi fi nekk nag si ay kilifa, nekk ay waa Yoff, ñu war fi mën a am ab taxawaay bu baax a baax a baax, ndax dañ ne limaamu limaamu Yoff, limaamu limaamu Yoff. Bàyyi laay dafa demul si bakken de, waxewul kenn si bakken, demewul kenn si ab bànneex, liggéeyloowul kenn, bayloowul kenn ay tool. Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam si ay bésam yi nga xamante ne moom moo mujjee, xiif na ba mu ne sama xiif gii nii jëndee naa ko seen rek ak ëllëg, sama xiif jëndee naa ko seen rek ak ëllëg. Kon boobu ma jàpp ne képp koo xamante ne Baye Laay jënd na loolu si boppam, liggéeyal ko si bésam bi nga xamante ne moom moo ko ootee ne jotale ma woote bi, bés boobu noonu ñëpp war ko ñëw teewe ko. Ma xam ne bu fekkoon ne àddina si boppam xam ne la mooy valeur oote bii nii fii, wax ma la Yoof, wax ma la Dakar, mais Cap-Vert fii yëpp kenn du fi xaj. Kon nag damay wax rek ne tamit aussi damay am kontaan trop dem si liggéey boobu noonu ñu fekk fi monsieur le maire. Wax dëgg Yàlla moo wax yi nga xamante ne ay yéene la, yéene yi nga xam ne am na ko si préparation appel Seydina Limamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam.
Mu nekk monsieur le maire, te ku nekk xam na te aussi maire démembrement état la. Ñun dëkk bokkuñu ay yoon si politique, waaye ñoo bokk tamit ay mbébét si dëkk bi, ndax dafa jóg pour liggéey, ñun dañu jóg pour liggéey, te ñun ñoo boole bokk liggéey boobu yëpp. May wax ne tamit aussi comme teewal naa fi ñooñu tamit aussi, teewal fi soxna Mbène Faye, bëggoon nañ ñëw teew, mais Yàlla dafa def mu am gànt, mais amoon na yéen a ñëw teew, te amaana sax mu teew incha Allah. Waaw, di si yóbbaale tamit aussi sunu monsieur le maire Abbas Fall, ku nekk xam ne tamit aussi mu ngi door a teew, te gis ku nekk dégg na ko tamit aussi si gàmmu gi li mu fi wax. Nee na li mu fi fekk si maire bi daan ko liggéey fii nii si appel, moom bu si yokkul du si wàññi. Li mu wax am naa yaakaar ne te am naa yàkki ne incha Allah dina ko def. Waa si kaw kàddu yooyu tamit aussi, xam naa samay kàddu du ma ko yaatal ndax kilifa yaa ngi fi, ñoom ñoo moom kàddu gi. Di si remercier waale tamit aussi sunu kilifa étatique, waaw, jiital si sunu président Bassirou Diomaye Faye ak suñu PM monsieur le ministre Abbas Fall, monsieur le ministre Ousmane Sonko. Waaw, kon dëgg kàddu yi daal mu ngi noonu, maa ngi ciy jégalu di si tuubal ñëpp. Waaw, loolu daal te di ñaan tamit aussi yàlla na Yàlla may fekke ak jàmm, ñu fekke appel bi ak jàmm. Waaw, te Yàlla barkeele lépp, di leen jaajëfal bu baax.
Waaw, di wax rek ne dañuy fàttali rek ne sunuy mbokk di sunuy partenaire di sunuy doomu ndey si diine, muy waa COSCAS di comité d'organisation auprès de Khalifa Ababacar Sy, di sunu mbokk tarixa Tidiane yi Yoff. Dañu am ak ñoom benn partenariat bu am solo ba tax na lépp loo xamante ne Vision 129 daf koy def, ñu ngi siy ñëw di si ànd ak ñun, di ñu si jàppale. Lu xew si Laayeen rek ñu ngi bàyyi seen ité ñoo jàppale ñu si. Ñun itam saa yu waa Yoff, Ngor, Wakaam, waa Tànk di dem di ziar ji Tiwaawoon, defe naa gis ngeen ba tàyyi sunu président Chérif Ibrahima ak magam Seydina Issa ak monsieur le maire ak njaboot gi yëpp gunge leen ci ziyaara boobu fële sa Tiwaawoon si wetu sëñ Moustapha Al Amin. Defe naa at mu jot ngeen gis délégation Vision 129 Tiwaawoon. La ko waral mooy relation yi dox ak jumelage bi am sunu diggante ak ñoom. Defe naa ne jumelage boobu sunuy kilifa fii si Laayeen rafetlu nañ ko, gërëm nañu ko, waaye itam ñoom seeni kilifa yi sa Tiwaawan it rafetlu nañ ko, gërëm nañ ko. Lépp nag mu ngi amee si mën naa ne kanamu sunu kilifa gi di Omar Saltige Omar Mbengue Ndëbaan, ndax jumelage boobu yëpp si ñoom la jaare ba am. Kon tey bu ñu ñëwee dajaloo fii dina baax ñu jox leen kàddu, ñoom it ñu sànni si kàddu si woote nit ñi ñëw ànd ak ñun si liggéey bi. Di wax itam ne waa frais yi Yoff ñu ngi fi représenté par le président des frais de Layène, Mamadou Laye, yegsi na si jataay bi, ñuy leen di dalal jàmm.
Di ñaan béréb bi ñu toog bi suñu maam Seydina Limaamul Mahdi al Muntazar nekk fi, Yàlla Yàlla fi dolli barke ak sutura. Di jël nuyoo bi di nuyu xalifatul am Seydina Muhammadul Amin Laay, di ko nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla teeñal ko comme nii fi jaar rek ni ñu ko waxee. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Baye Seydi Sarr suñu mag, di ko jox nuyoo bi umma bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla yombalal ba mu jotale ko. Di nuyu grand jaraaf colonel Maam Ousmane, di nuyu saltige Ndëbaan, di nuyu monsieur le maire Sina Issa. Yal na Yàlla jàppale la, naal yi nga naal yëpp yal na ko Yàlla sottal, yal na Yàlla kantanal la ba projet yi nga am yëpp Yàlla sottal ko si jàmm, nga xam ne njariñal dëkk bi lay doon. Di nuyu Ibrahima Seeni Laay Iba Gay Iba Fay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaara, di la ñaanal si projet yi, yal na Yàlla sottal lépp. Bépp niser boo am si sa kër maam yal na ko Yàlla sottal. Yaa waa Vision 129 ji nga àndal ñëpp. Di waxee rek si kàddu président national COSCAS El Hadji Maam Ousmane Samb ak mbooleem mbootaay tijaan yi si dëkk bi, nga xam ne regroupement des daïra, organisation xadra populaire, ñoom ñëpp ñi jiitu nañ, ñenn ñaa ngi ñëw si liggéey bi. Nga xam ne Vision 129 ak xadara Yoff yi COSCAS seen kànda rafet na, ñu ngi jokkalante si lépp lu ñu mën. Ku si xewle rek sa moroom jël lépp porté ko en main. Vision 129 tamit kenn demul ñu des, ñoom yaakaar naa lu xadara bi xewle moo ñoo si man, ñoo say jiitu, ñoo say mujje. Kon lu ñu fi def rek dañu ñëw rek pour feddali kóllëre rek sa la ñuy defante ñoom. Te man damay faral di wax ne Yoff li mu am kenn amu ko.
Yoof li mu am, ñun ñii toog fii ñëpp ñoo bokk. Yoof rek nga mën a ñëw génne loolu si fépp foo dem si àddina. Yoof rek nga ko mën, benn dëkk boo dem na ñëpp a bokk, Yoof rek nga ko mën a gis. Kon ñun li ñu am, ànd rek moo ñu war, lëngoo, bokk doole, di yëkkandoo, du tegandoo. Waaw, lu si waay yëkkate rek ñëpp daw si, amul couleur, ñëpp ànd si lépp, Yàlla jàppale ñu. Parce que bu ñu àndee lépp a neex, mais bu ñu peccatikoo rek mu metti lool. Te kilifa yi kenn bëggu si loolu. Suñu maam yu tedd yi la ñu oote mooy ubbi génn leen néeg yi, xajal gan yi. Kon bu jotee képp képp ku dëkk si Yoof, loolu moo la war, génn say néeg, dalal gan yi, ba gan gu fi ñëw ëllëg nga yàkkamtee daw ñëwaat. Ñu ngi oote nag si ñëpp, képp ku dëkk si dëkk bi ba environnant yi, ñu ñëw si jàpp si liggéey bi, xam ne ñu taaral dëkk bi ba gan yi bu ñu ñëwee kenn du am dara lu la pakastal. Ñu rafetaat foos yi, defaraat kër yi, bu gan gu ñëw si kër doo fa sentir dara lu débordé. Surtout nag ñi nga xamante ne nii dinañu teg ay tuur si mbedd yi, ku am mbalit organiser que nga xamante ne bëgguñu benn gan ñëw gis benn mbalit si mbedd. Na dëkk bi yëpp taaru, li ko daggee Apecsy ba Tongoor ba Terme Nord, na dëkk bi yëpp set, bu fi dara salte. Ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñu tënku si loolu, taaral dëkk bi ba nga xamante ne nii gan yi ku fi ñëw dina xam ne Yoof gaa ñoo wax kat Seydina Limaamu mi ñu wax ne moo faa oote ak set, kon dëkk ba moo gën a set. Kon ku fi ñëw dina xam ne lañ fay wax moom bi mu fa demee moom la fa gis. Ku dégg ba daw ñëw, la ngay dégg tax nga daw ñëw, bi ñëwee war nga ko fekk. Kon ñu ngi oo mbokk yëpp si loolu, lu waay man si setal naka def, kenn bañ a yàq. Incha Allah ngeen baal ñu àq.
Mbooloo mi ñu ngi wax laay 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 Maktar, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu sang-sang bi Seydina Mamadou Lamine. Waaye nuyoo yooyu yëpp dañ koy jël rek jox ko sang Iba. Di nuyu borom ndoom tànk yi, nuyu ñi fi ñëw ñëpp teew si pour participer si jotaay bi. Di sant Yàlla bu baax nag aussi. Jotaay bi nag, ñëw bi ma ñëw nii, maa ngi wax rek si kàddu président Fra Yoff. Ñuy rafetlu parce que li nga xamante ni moom la ñu jublu nii, muy liggéey bii pour jëm si appel bi. Lépp nag dañ si am mbégte ndax ànd bi ñu ànd ak Vision 129. Ñu ngi ànd ak waa Fra Yoff di liggéey liggéey bu muccee depuis boobu benn tey. Wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy def ñoo koy bokk, lépp lu ñuy dugg ñoo ci ànd, lépp lu ñuy mënti def lépp dañu ci boole daal. Loolu nag mu nekk lu rëy loo xamante ne que ñun day wax dëgg Yàlla Yoff gi yëg nañ ko bu baax te tenis nañ ci, bàyyi nañ ci xel bu baax. Di sant nag aussi waa Yoff, di gërëm waa Yoff bu baax parce que ñoom xam nañ li nga xamante ne moom lañ jublu nii, ndax bés bi ñoom ñoo ko moom. Di sant aussi Sénégal gépp laay wax, parce que fu waay nekk rek yaa ngi bàyyi xel ci appel bi, yaa ngi waajal appel bi. Appel bi donc ñun waa Yoff nag li ñu ci am mooy que teere gan ñi, teral leen. Te Vision 129 yéen li ngeen wane nii wane na que à ce que képp ku yéen ñu ngi xaar ñëpp daal, parce que bu fekkente ne dañuy xool que ne wala di liggéey si que waaje pour fexe gan ñi di ñëw mettre leen dans de bonnes conditions, nekkal leen si lépp ak yëpp li ñuy dunde, loolu dafa doy sëkk. Te ñaan Yàlla à ce que tamit si barke Baye Laye lépp mu matale ko, parce que vraiment seen vision bi ngeen am nii, da ngeen tudde vision rek de, mais vision bi day passé na vision su boppam. Maa ngi jéggalu encore lu bari ju bari, parce que xam nga nuyoo yi moo waroon a jëkkee, mais xam nga boo xool boo kiiwee rek des fois da nga am nooy fattu daal, moo tax tudd may tur yi. Mais wax dëgg Yàlla ñi fi nekk ñëpp di kilifa yëpp sama ay kilifa lañu. Sëñ Ibou, sëñ Ibrahima Lay Maktar, monsieur le maire, ba sa sang bi Baye Seydi Sarr, ñu ngi lay nuyu di lay ziar la, ak saltige Ndabane, ak grand jaraaf maam Ousmane, ak mbooloo mi fi nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla sama xol de dafa bég si lii, wax dëgg Yàlla, te sorte que man sama bopp sax xaw ma nan laay taxawee daal.
Mais kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla à ce que li ñu dëgmal nii, Yàlla ñu suñu Borom mottali bu ñu egg fañ jëm. Parce que lii dafa neex ci nekk nañ ci la nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun ñoo jëkk a jógal suñu bopp, daal di taxaw, lépp ju lu ñëw nag fekk sañu, loolu nag dafa doy sëkk. Di gàtt ak kéwal foofu daal kàddu yi, wax dëgg Yàlla, di leen sant nag, di gërëm ñëpp nag, di ñaan Yàlla ñu tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp, di rafetlu jataay bi, di tàmbale nuyoo bi di ko jox sanga bi, yëkkiwaat nuyoo bi di ko jox monsieur le maire, di ziar nag sama saltige Baye Ndëban, maa lay ziar bu baax, di ziar kilifa yi fi toog yëpp, di leen wax ni nag ñun nag ay ndaw lañ yoo xamante ne ñun yabal la rek, ñoo xamante ne président Jabel nekk fële ca quai de pêche bu Yoff, war a doon candidature maire Yoff. Yëg lii tey daf ñu bett tardivement sax, fekk moom nekku fi, dafa am ay gan yu mu àndal, mu woo ma téléphone na ma noo mën a def ak loo mën a jàpp bàyyi ka nga dem teewe loolu. Xamal leen ni seen cuma cofeel ak li ma war ci appel bi, ak ni ñu war a taxawee ci appel bi, ak ni ñu war a demee ci appel bi, ak ngëm-ngëm gi ñu ci war a dem ak moyen bi yëpp, loo xam dina ci dugg. Mu am kuréel gu ñuy wax nag Yittey Dëkk Bi la tudd. Kon Yittey Dëkk Bi, yittey Laayeen da cee bokk, yaakaar naa moo jiitu. Di leen wax ni nag lii lu rafet la te ñu ngi koy rafetlu, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di la wax ni nee ne cofeelam yàgg na fi te tey la gën a mën a nekk fii. Nee na lii nii moom moo ko waroon a mën a teewe, waaye dakaa xoj te dakaa bett, moo war a mun a ma bàyyi lépp loo jàpp nga dem. Kon sanga bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di la wax ni lépp loo xamante ne nii ñun war nañ ko mën a taxawee ci appel bii, ci kàttanu suñu Borom dinañ ko ci taxawee. Lépp luñ ci mën a jaayante ba appel bi réussir, dinañ ko def ci kàttanu suñu Borom. Sama saltige, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, di la jox nuyoo bi na nga yeggaleel ma ko ñëpp. Waaw, sanga bi Laay Matar, ñu ngi sàkku ñaan bu baax, di la wax ni foo mën a nekk ak ci loo mën a ne, fasaale ñu nga ñaanalaaleel ñu. Lii lañ doon indi te lii mooy li nga xamante ne moom lañ ma yóbbante woon. Di gërëm nag Moussa Thiam bu baax. Waaw, lépp mooma, parce que moom moo ñu yëgal ne lii nii sax am na fi, nañu loo leen mën a jàpp bàyyi leen ko ngeen ñëw. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, presse bi yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di santaat mbooleem kilifa yi fi teew yëpp ànd ak ñun tey ci sunu journée de lancement bi. Di wax rek ne tey, en marge de ce programme, am na benn semaine de formation boo xam te ne commission santé bu Vision 129 si njiitalu Ousmane ñoo ngi ko samp fii si école 2. Donc fii ba semaine prochaine ñu ngi koy def ay formation si wàllu secourisme ak premier soins yi ñu war a defal nit ku am peut-être lor wala yu ni mel. Ñu ngi leen di former. Bii mooy deuxième édition bi ren. Waaye itam fépp fu ñu war a dem di fa nettoyer, am na consultation médicale gratuite bu ñu fay def, te kuñ fa consulter it ba pare, dinañu la may itam ay garab. Loolu nag commission santé bu Vision 129 ñoo koy def. Ñu ngi actuellement nii fii ci école Diamalaye, école 2. Pour képp ku bëgg comme ne formation en secourisme intéressé na la, ñu ngi foofu sur place. Waaye di am rek yeneen information yu ñu jàllale, ndax Yàlla dafa def Vision 129, ku ko xam, xam na ne credo bi mu teg ci kanamam mooy au service du Mahdi. Kon lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën na contribuer ci wesaare njàngale Maam Limaamu ak feeñal mission am, ñu ngi siy dox. Moo tax at mu jot rek ñu indi idée bu bees wala innovation yu ñuy teg ci kanamu nit ñi. Ren nag bi ñu waxtaanee xool, ñu gis ni bëri na ay nit ñuy romb fii ci tali bii di tali Jàmmalaay, te amaana worma yi ñu war a am jëmee ko ci bërëb bi duñ ko am, ndax la ko waral mooy xamuñu lu fi xew. Am na it ñoom ne dañuy def sport, romb ci géej gi, di fa am ay melokaan yu ñu fay jaare, te xëj na du neex nit ñi. Ñu ne la ko waral mooy Ñoom dañu gisul benn information bu wane sacralité wu suuf si, parce que ñun communauté Layène en tout cas amuñu si kaw suuf bërëb bu gën a màgg bërëb bii xam ne tey sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Seydina Limaamu fi la tëdd. Defe naa fi nga xam ne ëllëg su la sa borom moomee, Yàlla na yeex, foofu lañ lay denc ji, mënoo am lu ëpp foofu. Waxtu ma nag ñu denc fa sa yaakaar, sa wasila Seydina Limaamu alayhi salaam. Moo tax ñu xalaatoon def loo xam ne dafay tolloo ak jamono, muy def loo ku ko gis rek, loo xam ne ku ko gis di nga xam ba bërëb bi lan mooy sababu bërëb bi, lan moo fi am. Waaye au delà de tey bërëb bi am na ay rawdu yu am solo yu fi ne. Bi si njëkk mooy Maam Limaamu ak njabootam gu tedd gi. Si la ñu créé système mu ay QR code, loo xam ne ku romb yor sa téléphone, boo ko scanné dina lay yóbbu si benn page bu la jox information yëpp si bërëb bi. Loolu la ñuy bi ñu ko war a def itam, comme ñun moom si ak kilifteef la ñuy doxe, ba ñu amee idée bi si njiitalu président, dem nañ seet ji tey ki Yàlla teg si boppu kuréel bi, muy sunu maam Seydi Mouhamadul Amin, dem waxtaan si ak moom. Ba ñu fa demee it mu gis ko, mbégte bu rëy la si am, daan ne lii day lu am solo loonte ne xam naa ne aéroport yi sa bitim réew bu ñu ko amoon kenn du réer si aéroport yi, parce que ñoom ay kilifa la ñuy dëppook jamono, di ay intellectuel, waaye tukki fu ne si àdduna. Mu ne aéroport yu mag yi boo fa demee da ngay réer. Seen système bi, seen xalaat bi ngeen am di QR code yi, suñ ko defoon si aéroport yi àdduna yi kenn du fa dem di réer. Moo tax bi ñu siy waxtaanee ak moom ba mu joxe si ndigalam nag, si le projet boobu si lañ ko finaliser. Donc démb itam délégation association bi demaat nañu, bi ñu produire QR code bi, dem wan ko ko mu essayel ko boppam ba gis effectivement pertinence yu yëf yi nu raw nam ko gisee woon, mu rafetlu ko, gërëm ko. Comme nag Jàmmalaay dafa nekk tey si ay chantier ak i travaux, xam naa dañuy bàyyi travaux yi pare, dinañ am benn yenn yoo xam te ne si buntu Jàmmalaay lay ne, ba ku romb mën ko scanner di nga xam bërëb bii la ñu denc ki nga xam ne tey mooy fondateur de la communauté Layène. Waaye itam buntu xabru bi ku ko scanner di nga xam xabru bi kan moo fi nekk, lan mooy historique xabru bi ak ñan la bokkal nekk si biir xabru bi. Niki noonu dañ ko def si xabru Seydina Mandione ak xabru yi ko wër yëpp, ba ku dugg si bërëb bi rek di nga ko fekk. Waaye li ëpp importance encore mooy ku ko scanner, page bi dina la jox ay information si ban naka la ñuy ziyaare si bërëb bi, lan mooy teggin yi war, ndax loo xam ne tax na kilifa gu tedd ko Imaam Mouhamadou Sakhir taalif ab way di jàngale nu ñuy ziyaare Jàmmalaay. Kon ñoom borom yi kurus yooyu di ay ulama tasawuf yu mag, bu ñu demee ba mën a feeñal lu mel noonu, mooy loolu lu àdduna bi war a xam la. Moo tax dinañ fexe loolu itam teggin yi ñu war a sàmmoo pour ziyaar bërëb bi, ku dugg si ku ko scanner di nga ko gis. Donc QR code bi nii lay mel, am na bu si ne pour chaque bâtiment wala pour chaque site am na QR code bu mel nii, ba mu ne boo ko scanner rek dina la renvoyer ba yow di nga xam bërëb bi lan la. Loolu nag innovation la bu bees bu Vision 109 créé. Waaye au delà de yooyu yëpp, ñu ngi yëgal àdduna yëpp ne site officiel u association Vision 129 mettre nañ ko en ligne au www.vision129.com. Kon ku bëgg a xam activité yi Vision 129, ku bëgg a xam taxawaayu Vision 129, ku bëgg a xam réalisation Vision 129, ku bëgg a xam actualité de la communauté Layène, boo demee si site boobu di nga fekk lépp loo xamante ne lu war a feeñ la rek, incha Allah mu ngi si site bi. Waaye balaa may delloo kàddu bi kilifa gi pour ñu yëkki jotaay bi, muy ki fi nga xam ne tey mooy sunu ndijaay Baye Seydi bi fi nekkal xalifa bi, ñu ngi am message bu ñuy lancé à l'endroit des autorités de l'État du Sénégal, ndax dañu gis ni que at yi mujjee yëpp bu appelu Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam jotee, day yemboog ministère de l'Éducation nationale def si programme am annuel am ay examen ak i composition, te loolu dafay gàllankoor bu baax sunuy mbokki taalibe yim ne dañu toll si jàng nekk si école yi. At mu jot ñu am problème boobu. Defe naa ren am na ay jéego yom ne dañ ko obligé waat defaat ko, te defe naa ne lom ne signalé nañ ko depuis 5 ans, bëgg nañu vraiment état bi gën ko jël au sérieux, ndax lii xam ne tey jii nii moom mooy appelu Maam Limaamu, kenn si Sénégal umpale ko, rawatina état bi ne tey ñoom ñoo yor les renseignements généraux. Defe naa lu kenn yëgul sax, mën nañu ne ñoom ñooy les personnes les mieux informées si àdduna. Kon ñu ngi leen di ñaan à l'endroit du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, xëj na dañuy door a ñëw si nguur gi muy lu bees moo tax ñu mën a comprendre, waaye ñu ngi leen di ñaan ngir ñu gën a bàyyi xel c'est cette sensibilité de la communauté Layène, ndax ñun amuñu événement bu ëpp tey jii nii ab màggal woote Maam Limaamu bi. Kon ñu ngi leen di ñaan examen yi à travers le ministère de l'Éducation nationale, ñu xool en sorte que examen yi bañ a coïncider ti ak lii di appel bi. Waaye au delà de loolu, nañu jàllale benn circulaire jaarale ko ci inspection académique yi pour que ñoom ñu xam ne école yi nga xam ne tey même bu dul examen national, école yi amuñu droit au moins ci Dakar di organiser ay composition, ndax dañuy sonal xale yi ci jamonoy appel bi. Kër yi xale yi war a dëkk amaana sax duñ nelaw ba doyal, ndax dañuy génn seen i néeg jox ko gan ñi.
Xale bi nekk ci condition yooyu, psychologiquement parewul pour war a affronter examen wala composition. Kon daal ñu ngi leen ci artuwaat bu baax, du ñàkk sëriñ bi dina ci gën a yaatal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sunu boroom julli ñu ci moom. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog yëpp, di ko commencé ci monsieur le maire, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam te dëgëral ko. Sa maam dafa wax ne lu ñaan gàtt gàtt, da nga ne Yàlla na ma Yàlla daaral. Mu ne ku Yàlla daaral kenn mënu la dara. Kon Yàlla na Yàlla daaral. Ñu ngi nuyu Ndembaan, mon colonel, waa APEXI ak kilifa yi fi toog yëpp ak Pastef. Di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ngeen ànd ak waa Vision 129, Yàlla dëgëral ko itam, Yàlla taxawal leen. Ndax Yoof amul lu Limaamu, Limaamu amul lu Yoof. Dafa ne Limaamu dafa ne bu Yàlla naroon dëjël waa Yoof, du fi taf, du fi wàccee ndabu teraanga ji. Baay Laay mooy teraanga. Kon bu ko fi Yàlla wàccee, wàccee ko ci Yoof, mu ne Limaamu, Limaamu Yoof mënoon a gàddaay dem Cambérène toog fa, comme na mu gàddaay woon démb, génn Màkk dem Medina, mais mu dellu si Yoof. Kon waa Yoof am na njukkal Seydina Limaamu Laay. Amu leen lu ëpp Seydina Limaamu Laay. Wax yi nag rafet na ba nga xamee ne kenn mënu ci teg dara, jëfe ko rek moo des. Jëfe ko nag du ñëw sax doon laayeen, mais yëgal na Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bii, Yàlla moo ko jox teraanga joo xamee ne xajul Yoof, xajul Ndakaaru. Incha Allah, buñ demee ba ci kanam, dinañ xam ne xajul sax Ndakaaru. Kon Baay Laay moomu, waa Yoof ñoo war a gàttandu xew wi. Ku ci doon rey ganaar sax nga rey ko, bu déwénee di nga rey xar, bu gën a beneen déwénee di nga def lu ëpp loolu. Ndax Baay Laay ëpp na loolu, te moomul oote bi. Yàlla moom moom oote bi. Gan ñi gani Yàlla lan ñëw uyu ci oote boobu. Kon ku leen teral, Yàlla moo lay teralal boppam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci loolu. Xale yi nag, waa Vision 129, buñ waxee sax xale day ëpp, mais kenn waru leen, duñ leen gërëm, ñun gërëm, ñun ñaanal, gërëmuñu leen, dañ leen di ñaanal Yàlla. Ndax li nga xamee ne yaa ko moom, yaa ci war a góorgóorlu. Ndaxte Baay Laay waxoon na diine ji diine xale yal ak mag mu muus. Wante fauteuil boo xamee ne bu ëllëgee da nga ci yaakaar toog, yaa koy téyel sa bopp ba du damm. Kon taxawaay boobu rek ngeen war a am, ngeen xam ne seen maam tegal na leen ndabu teraanga goo xamee ne ñëpp dañ ci war a taxaw. Yéen ñëpp da ngeen war a taxaw liggéeyal ko, ndax ku ko liggéeyal, liggéeyal Yàlla la. Moom dafa ne ana bala matal na, Yàlla yónni na ma, jotal naa, pare naa ci. Kon bu Limaamu dul yónnent, sëñ Ablaye waxoon na il y a 30 ans wala 40 ans, bu Limaamu dul yónnent, ñun pare nañ pour dem safara. Suñu malaanum safara pare na, parce que gëm nañ ko te dootuñu si dellu si. Kon yónnente goo ko Yàlla def, ñëpp nangul ko ko, ñun war nañ ci taxaw taxawaay boo xamee ne ñëpp danañ xam ne Limaamu Laay kat moo tëdd fii. Xale yi nag seen taxawaay rafet na, ñëpp kontaan nañ ci ñoom. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Milliardaire Baay Laay, Yàlla bu mu leen rëcc, Yàlla bu mu leen rëcc, Yàlla bu mu leen rëcc. Lépp loo leen di def tey jii, doo leen ci rëccu dara. Kenn du liggéey ci diine di ko rëcc, kenn du liggéey ci diine di ko rëcc. Te boo leen sàgganee, ñun du ñu bàyyi ba yéen doo leen liggéey dara. Te la responsabilité, kenn du ko offrir ci plate d'argent, dañ koy arraché. Ci turu xalifa bi nag, mu ngi oo Yoof yëpp ñu jàpp ci appel. Ci turu xalifa bi, ñu ngi oo képp ku dëkk ci Ndakaaru nga jàpp ci appel, nga taxawu appel bi, ndaxte taxawu ko taxawu sa bopp rek. Examen yi ngeen di wax, ay composition yi ñu koy def ci bésu appel, appel nga xam ne dëkk bi doy xat, xale yi bu ñuy jàngi sax dañuy tardé. En 2 jours, comité laay ne tey Ndakaaru ba kenn mënu fi circuler normalement. Donc kooku kenn waru ci def composition. Te État du Sénégal, bu ñu bëggee noppalu, nanu xam ki tëdd Ndakaaru, nanu xam ki tëdd Ndakaaru. Bés bu ñu ko joxee cër bi mu am, Yàlla delloo leen cër bi nu mérité. Sëñ Ablaye Baye Sow mu baax mi daf daa def di ñaanal Sénégal, di ñaanal Sénégal. Sëñ Ablaye ne ko: "Sëriñ bi, da ñuy sonal rek, Ndax bu fekkee ne yow yaa ñaanal Sénégal te ñii ñu weddi yonent, ku weddi yonent nii rek, ku weddi yonent nii rek. Léegi nag bi ñu demee ba xamee yonente googu kenn weddeetu ko, kenn weddeetu ko, loolu li si des lu yomb la. Ñëpp jàpp rek, ñëpp jàpp rek moo si des. Jàpp bi du da ngay ñëw doon laayeen wala yore kursu laayeen, mais yëgal ne Yàlla yónni na fii ci seen xeet wu ñuul wi, ci seen der bu ñuul bi, yonent bu ñuul kukk ni yéen. Bu fekkee ne Yàlla considéré.